Ku gëstuy mbirami xam ne boroomam rafetal na dundami. Wallaahi Sëriñ Afe, ku gëstuy mbirami xam ne boroomam rafetal na dundami. Maam Anta Njaay Mbàkke de moo di yaayami, Sëriñ Mamar Anta Sali di baayami. Maam Anta Njaay Mbàkke di moo di yaayami, Sëriñ Mamar Anta Sali di baayami. Maam Anta Njaay Mbàkke di moo di yaayami, Sëriñ Mamar Anta Sali di baayami. Moo gane àddina ca réewum Saalumi, fa Poroxaan bay ba tanoon na turami. Moo gane àdduna fa réewum Saalumi, fa Poroxaan bay ba tanoon na turami. Moo gane àdduna ca réewum Saalumi, fa Poroxaan bay ba tanoon na turami. Cheikh Ahmadul Muxtaar de moo di turami, waaye Sëriñ Afiya nag lan ko xame. Cheikh Ahmadul Muxtaar de moo di turami, waaye Sëriñ Afiya nag lan ko xame. Maam Anta Njaay Mbàkke de moo di yaayami, Sëriñ Mamar Anta Sali di baayami. Cheikh Ahmadul Muxtaar de moo di turami, waaye Sëriñ Afiya nag lan ko xame. Fa baayam it la tàmbalee am njàngami, waaye fa Sëriñ Dam la tare kaamilami. Fa baayam it la tàmbalee am njàngami, waaye fa Sëriñ Dam la tare kaamilami. Xam-xam ba it mi ko solo fa baayami ak Bamba ak Sëriñ Mbàkke Buso be ndaw ndami. Xam-xam ba it mu ko solo fa baayami ak Bamba ak Sëriñ Mbàkke Buso be ndaw ndami. Xam-xam ba it mi ko solo fa baayami ak Bamba ak Sëriñ Mbàkke Buso be ndaw ndami. Gànnaar itam dem na fa ànd ak magami, Sëriñ Tuuba mam masa def ab sangami. Gànnaar itam dem na fa ànd ak magami, Sëriñ Tuuba mam masa def ab sangami. Ci teel la jaay mbokku gadaam dib larami, di xëy fa moom di gontu ngir wut ngërëmi. Ci teel la jaay mbokku gadaam dib larami, di xëy fa moom di gontu ngir wut ngërëmami. Génnul Bamba boromami, suba ko ngoon moom mos la jox adduna minum xëyam. Diirub dundam génnul Bamba aw sasami. Moo jukki baat jumaa ja am na imami, ba benn bés mu xëy ko def imaami. Bam ko fale ba num nuyoo boromami, faatu ci wenn waxtu jooja waay dootu ami. Talaata nag la.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الفاسقين. صدق الله العظيم.
Ñu ngi nuyu it bépp responsable politique, yaa xam ku bokk ci nguur gi wala muy koo xam ne da nga féete opposition. Di leen nuyu, di leen sargal, di rafetlu seen taxawaay. Dinaa dellu si ci ñoom Ñooñu responsable politique yi ci li tax ma ni rafetlu ci seen taxawaay. Wante sëriñ bi, suñu tànku tey, tànku ñëw wax ci li nga xam ni moom le président de la République, son excellence Macky Sall, moom la ñu yebal ñu indi ko. Serigne Moustapha, son excellence le président Macky Sall mi ngi lay nuyu, nuyu bu wér, yow ak jabootu Sëñ Afia yi nga xam ni Yàlla ak ñoom ñoo war tey bëccëg bi, guddi gi ñu koy màggal. Son excellence mi ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, te di ñaan it lépp loo xam ni moom ngeen bëgg ci biir ndaje, Yàlla defal leen ci loo xam ni lu raw seen njort. Mi ngi xamal ni lii nga xam ni mooy liggéey bi ngeen taxaw di ko liggéey, ne leen wér ni yéen ak moom yéen a bokk pas-pas bi, yéen a ci bokk bëgg-bëgg, te mi ngi taxaw tem ngir gunge leen ba li ngeen ci séentu yëpp Yàlla defal leen. Nee na mi ngi leen di sàkku ñaan. Président de la République nee na mi ngi sàkku ci yéen ñaan. Mi ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko ci li nga xam ni moom lañ ko dénk ñun waa Sénégal. Loolu woyof bopp ci boppam, ba li nga xam ni moom moo ci seen bëgg-bëgg, Yàlla defal ko ci lu sut njortam. Mi ngi leen di ñaan ngeen dolli ñaan ngir Yàlla dolli ñu jàmm ci réew mi, ndax nee na réew mi am na jàmm. Wér na ni réew mi am na jàmm. Nee na loolu natable wu ko, wante gëm na ni it bu ngeen ñaanee Yàlla dolli jàmm, incha Allahu Yàlla dafay nangu boobu ñaan. Te bu ñu amee jàmm, lépp lu ñu nësër, lépp loo xam ni moom bëgg-bëggam la ci réew mi, dafay yomb ci moom pour mu mën ko mëtale. Mi ngi sàkku ñaan it ngeen dolli ñaan ngir nawet bi nga xam ni ci lañu nekk te mu mel ni day tàggoo, Yàlla defal ñu ci lu raw suñu njort ci mu doon nawet bu naat. Mi ngi fàttali ne amoon na ay fan ci ginnaaw, xel yi xawoon jaaxle lool, jiixi jaaxa amoon ndax ndox mi gëjoon wàcc. Wante nee na ginnaaw bi ngeen wootee, yéen sëriñ si, ngeen xiir taalibe yi ci dugg ci jàkk yi ak jumaa yi ñaan, ba ngeen ko defee, balaa ngeen di noppi ci la Yàlla wàcce ndoxam. 3 semaine yoo xam ni yu tegaloo ndox di wàcc ci biir réew mi, ba nit ñi fàtte la nga xam ni moo leen jaaxaloon ci fan yu wees yoo. Loolu nag moo tax mu jàpp ni saa yu di tàllalee loxoom ñaan leen, ngeen ñaanal ko, Yàlla dafay nangu ñaan boobu. Yal na leen Yàlla bàyyi fi lu yàgg, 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 ngeen di yàgg di ñaanal réew mi, Yàlla di fi def jàmm, di dolli jàmm, di barkeel it li nga xam ni moom lañ fi def. Serigne Moustapha, dañuy rafetlu sa teewaay, ndax naam ñun gan lañu, wante Yàlla def na bi ñu ne cëpp ci dëkk bi, ñi nga xam ne ñoom la ñu jëkk dégg seen tur, nit ñi jox leen cër, naw leen ci seen xam-xam, Naw leen ci seen taxawaay, naw leen ci seen jikko. Ñooñu bokk na ci sëñ Moustapha Lakram Mbacké. Dama jël service le 25 juin. Yàlla def keroog jooju ñuy installé sous-préfet bu Ndulo. Ma jóge fii dem ci boobu passation de service. Keroog laa teg bët ci sëñ Moustapha, te fekk na ba ma ñëwee le 24 ca ñiñ may wax jotoon nañu tudd turam, wax ma ci moom loo xam ni keroog ca jotaay ba wax na fa wax joo xam ni firndeel na li nit ñi doon seedeel ci moom. Kon sëñ bi, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla dëggalal sa taxawaay, yal na Yàlla bàyyi la ak taalibe yi, yal na Yàlla bàyyi la ak jaboot bi, ñu yàgg di la jàppale, di la gunge. Ñu ngi lay ñaan, ñu ngi teg ci sa loxo nuyoo ak sant ak ngërëm ak ziar, nga jottale nañu ko it ki nga xam ni moom la mooy le khalife général des mourides, muy sëñ Mountakha Mbacké. Di rafetlu it taxawaayam ak ni nga xam ni noonu la ñu recevoir ci fan yi nga xam ne ñoo nañ fi représenté administration, doon waxtaan ak moom. Waa sëñ bi, dama waxoon ni dinaa dellu si ci mbirum responsable politique, ne dama rafetlu seen taxawaay, ndax umplewu leen ni ñu ngi jëm ci ay élection fii ak i weer. Dinañu woo ñu dem tànn, def lu ñuy wax campagne de parrainage, te coow li bare lool. Wante coow li lu mu bare bare bare, li ñuy gis te yëg ko mooy ku ci nekk yaa ngi ci béy sa war, boole kaak nawloo sa morom, nangul ko li nga xam ni moom mooy gis-gisam, te du tere yow it la nga xam ni yaa ngi koy bëgg def, nga def ko ci anam yi nga xam ni moom moo ci sa noonu la ci sa xel tey. Loolu mooy tax sëriñ bi ma delluwaat di sàkku ci yow ñaan, ngir ngeen ñaanal ñu Yàlla def jàmm ci élection yi ñu dëgmal. Ndax daanaka élection ci Sénégal, li taarix wone mooy buñ ca àggee, ku nekk bés ba di nga dem solu, dem woote ki nga xam ni moom la la sa xel may, nga dellu sa kër toog xaar résultat bu génnee, lu Yàlla def nga ànd ci. Wante dafa fekk ni li ñu seetlu mooy balaa élection di ñëw ci la coow li di gën a bari. Loolu nag moo tax ñu bëgg fii ñu tollu tem, ndegam dañoo nekk ci li ñuy wax phase préélectorale, dañu bëgg ngeen dolli ñaan ngir li nga xam ne gis nañ ko ci taalibe yi. Laa bëgg yemale su may kàddu, di la ñaanal, di ñaanal képp koo xam ne da nga soqeekoo ci sëñ Afia Mbacké, di ñaanal képp koo xam ni Yàlla def na nga rosi ci page bi tey, di ñaanal waa dëkk bi, di ñaanal waa réew mi, Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu mucc ak muccale, Yàlla defal ñu lépp lu nga xam ne moom mooy suñu bëgg-bëgg ci réew mi jëm kanam, ci réew mi nekk réew moo xam ne moo raw ci réew mi. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين الهادي الأمين ابن عبد الله سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وخلفاء الراشدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi fas yéene joxe ay kàddu yu bàyyi ko ci suñu wayjur, di suñu kilifa, Serigne Moustapha Mbacké mu Cheikh Abdoul Akram Mbacké, ci jotaay bii ñu toog di bisu màggal Maam Cheikh Afia Mbacké.
Serigne Moustapha toog fi, ni ko Samba Awa Ndiaye waxee sànq, toog fi, toogal fi waajuram di xaritam di Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Mame Cheikh Afia Mbacké. Muy wax ci kàddoom, mu jox ma ndigal ne naa jot li kàddu yooyu. Kàddu yooyu nag la ca jiitu mooy jëkk xamle li waral woote bi. Li waral woote bi moo di ne bisu Maam Cheikh Afia Mbacké bu ñuy woote fii ci Njaareem gii, ci këram gii. Serigne Saliou fonk ko lool, wax ne amul benn bis bu dul bis bii. Moo tax bi ñu tolloo ci waajtaayu bis bi, mu yabal ak njabootam, Cheikh Abdou Mbacké mii, Serigne Saliou Serigne Afia, ak ay rakkam yi mu àndal yëpp, Serigne Moustapha, Serigne Abdoul Ahad, ne leen dem leen Afia, ngeen fekk fa sama doom waaye sama xarit Serigne Moustapha mu Cheikh Abdoul Akram, ngeen waxtaan ak moom ci bis bi, yoon wu mu leen jaarale ngeen jaar ci. Ñu ñëwee ci moom itam, mu nangul leen loolu, xamal leen ne kër Sëñ Afia gii ñu nekk moom mooy kilifa gi, lépp lu mu sàkku ci man ak lu mu mën doon fas naa ko yéene. Kon incha allahu nu ngeen ko bëggee rek dinaa leen ci fekk. Ñu daal di def foofu avant première bi ci kanam. Samba Awa Ndiaye woote ko, woo mboolem ñi nga xam ne ay wëlëreem lañu, ay am di jàmmam lañu, tàmbalee ko ci président de la République, ñëw ci ki nga xam ne kenn la ci moom, di Moustapha Niasse, ku ne xam ko ak moom, ñëw ba ci soxna Aminata Tall ak ñi nga xam ne ñëpp Serigne Moustapha ku leen xam xam ne am nañ ab diggante bu dëgër, mu woo ñëpp ci turam. Kon nee na tey bu dikkee dinaa woo na ñooñu, woo mbokk yi, woo taalibe yi, woo am di jàmm yi, Yàlla dogal ñëpp ñëw. Mu wax ne xolam sedd na guy ci woote bi nga xam ne waaye juróom mi wooteloon na ko, mu woote ko, nit ñi wuy si ko. Kooku wax dëgg Yàlla amul seen fay. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kum tudd ak kum tuddul, te ñëpp xam ne koo xam ne ñëw nga fi, moo xam ñëw nga ci moom njëkk bés bi wala ñëw nga tey delluwaat, muy mbokk yi ñu jóge Touba ñëw fi, te tudd leen sànq, Samba Amadou Ndiaye tudd leen ñoom ñëpp, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñëwoon fi suba te dellu, ak ñi fas yéene ànd ak moom jotaay bi yëpp. Sëriñ Moustapha nee na ñu ngi leen di sant, te cant tàmbalee ba fam yem, di leen ñaanal tam Yàlla boole fekk ak yëpp ci barke Seexul Xadiim. Mu ne mu wax nag li nga xam ne moo tax muy woote ci turu Sëriñ Saliou. Dafa doon loo xam ne day bis boo xam ne bu rëy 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 la, muy bisu bi Seex Ahmadou Bamba joxee Maam Cheikh Afia Mbacké ndigal. Ndigal lu mu ko joxoon rek rëy na, waaye ndigal lii rëy na lool lool lool. Li tax mooy Samba Awa Ndiaye wax na ko sànq, Seexul Xadiim cofeelam ak soppam te mu nekkoon ci loxoy noon ya, ñu Bëggoon koo tas ba du mën a joxe waxtu wa ca nam ko war a joxe. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nafaana Allahu bi barakaati, ni mu ko nettalee, dafa wax ne Serigne Touba de wax na ne bi muy jël der ba di ko sànni ci géej gi, jëm ci woon dara, waaye dafa xam ne rek bakkanam waru koo gënal ndigal suñu borom, taxawee ndigal suñu borom. Moo tax mu jël der ba sànni ko ci géej ga. Borom géej ga dalloo ndox ma, ndox ma dal gën a dëgër suuf, mu taxaw ca defe ko noo xam ne bu taxaw na ci joor noonu lay jullee, mu julli ci xere yi suñ borom, mu dellawaat ci biir gaal ga, mu àndaat ak tubaab. Loolu ku ne xam ne kon rëy na ci moom. Ba ca des, keroog ca bureau Ndar ba, moom itam muy bis boo xam ne tubaab yi wër nañ ko, di ko xëbal, di ko xiixaan, terewul moom nekk na julli rek ne ci xel mi, julli rek nekk ci cër yëpp, mu taxaw foofu julli seen kanam. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy Cheikhul Khadim, fi julli toll ci moom mooy suñu borom bëgg jaamam yi ñuy wax ay jaamam dëgg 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 dëgg, fañ bëgg moom suñu borom fa mu bëgg julli toll fa ci ñoom, noonu la toll woon ci ñoom, ci moom Cheikhul Khadim. Kon nag koo xam ne wóolu na la ci loolu, loolu daal wax dëgg Yàlla, bu dee rëy dana ëpp rëy rek, ñu ne rëy na ba ëpp. Fi mu teg jullee tax. Bala koo jox nit nag, ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa du jaay kenn, du jox nit itam cër buñ nanguwul. Kon bu xoolee lu toll noonu ci moom, lu toll noonu suñ borom jox ko ko, fekk na ya war a jiitu yëpp ci tànn am na ko, wóor ko ni ci mat na ko, mu door ko teg ci loxo. Mu mel ne moom Cheikhul Khadim ci boppam, bés bi mu santaane wala moo santaane bés bi muy tàmbalee liggéeyal suñu borom ci géej gi, nga xam ne ca lay tàmbalee liggéey ba, mu wax ne nañ ko ci santale borom, ndax lu moom ci la ko amee. Moo tax nag Serigne Saliou mii itam ak magam yi fi wuutu, bés bi rëy rëy gu mu rëy ci ñoom, muy bés bi Serigne Touba jox Maam Cheikh Afia Mbacké ndigal li nga xam ne moom it lu mu am ci la ko amee, ñu ne nañ ko woote bis boobu. Woote ko nag te teg ko ci anam gi mu bëgg moom Maam Cheikh Afia Mbacké. Moo ñu sellal lépp, moo ñu dalal lépp, moo ñu teg lépp ci yoon bi nga xam ne kuy woote bis diine dañ ko war a jaarale. Loolu firndeel nañ ko, ndax sànq bi ñuy lim délégation yi fi ñëw, liñ fi tudd ci ay daara kenn xamul lu mu doon, lu mu toll. Te daara yëpp ku ci nekk la nga man ci Alquran jàng nga ko, muy limu kaamil bu dul jeex. Te ku ne xam na Alquran màggaayam ak darajaam. Kon ñu ci wàcce ay kaamil di ko santale Yàlla, santale Maam Cheikh Afia Mbacké Serigne Touba ci ndigal li mu ko joxoon. Kon wàcce xaside yi ak bernde yi lépp ñu def ko santale ko Maam Cheikh Afia Mbacké Cheikhul Khadim ci ndigal li mu ko joxoon ba loo am ci la ko amee. Mu wax ne itam mi ngi jottali ak jàpp ak cant ak ngërëm loo xam ne ni ma waxoon sànq ci waajuram bi di Serigne Saliou Mbacké Serigne Afia, wax ne waajuram la waaye xaritam la. Waaye kii may bëgg a wax nag muy kilifa yoonu murit, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te yokk koo aar. Moom itam ku ne xam ne seen diggante ñoom ñaar, Sëriñ Mountakha wëllëreem la bu yàgg, lu ëpp 40 at, mu jóge ci ndigalu Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad, ñu ànd muy kilifaam di magam, waaye ànd na 40 at ci topp ba ni Yàlla dogale nag mu war a nekk sëriñam, mu yokkaat ca loola, muy mbokk di xarit di sëriñ. Ni ko Samba ama waxee sànq, xëy si na Afia tey suba, waxtaan naa ak moom yéene ju mu am ci biir kër maam Cheikh Afia Mbacké ak jàpp bu mu ko jàpp te Yàlla tax, ak diggante Serigne Touba ak Cheikh Afia Mbacké. Loolu waxtaan na ci ak Serigne Moustapha lu bari, moom it jot na ko kilifaam Serigne Saliou sànq ñi génn. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax, di ñaan Yàlla Serigne Mountakha suñu borom bàyyi ko fi, guddal fanam lool, te wéral ko lool, te wëlbati njaboot yëpp ñu topp ci ginnaawam, di ko déglu, lu mu digle ñu def ko, lu mu tere ñu bàyyi ko, xam ne ay ndigalam mooy ndigal suñu borom, ay tereem mooy tere suñu borom. Yàlla ci Yàlla dimbali ñëpp ci barke Cheikh Khadim. Mu wax ne itam ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi, ñuy waa dëkk bi, di bokk ci wàllu nguur bi ñëpp, comme ni ko Samba Awa Ndiaye doon limee sànq. Waaye ka cay jiitu itam mooy suñu préfet. Préfet ñëw na ak ni mu war a ñëwee ak délégation bi mu war a àndal ñëpp. Kenn ku ne it dégg nga kàddu yu rafet yi ànd ak yéene bu rafet yi ñu wax yëpp. Ci biir waxtaanam wax na bi muy ñëw te ñu di ko joxoñ ay kilifa ci dëkk bi, kenn jiituwu ci Serigne Moustapha Abdoul Akram. Loola nag dafa mel ne moom li muy faral di wax naan jikko, mel na ne loolu jikko rek moo koy may. Kon préfet, loolu nga wax ci moom, ñun tam ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, ñu ngi lay gën a xamal na ñi la xamal ci moom, liñ la xamal ci moom ba tax nga jàpp ko, ñu ngi feddali loolu ñun itam lu ëpp nit ñi dañu la ko xamale. Préfet wax na ne sëriñ bi na ñaan ci li ñu jublu ak fi ñu toll ci wàccaayu jongante bi ñu jëm ak bu ñu àggee ci jongante ba. Loolu sëriñ bi dana ci ñaan, waaye itam wax nga ne taalib bi dañuy déglu ndigal. Biir déglu ndigal loolu nag ci la ñaan gi tàmbalee. Ci lu muy tàmbalee, ni muy tàmbalee weesuwul mboolem président bu mas a yilif suñu réew mii, bu ñëwee dana fekk mbooloo mi ànd ak sëriñ si. Ndax Sénégal boo ko dee xool, ñi ci ëpp ay jullit lañu. Jullit itam ñi ci ëpp tënku nañ ci tarixa. Tarixa itam nag ku ci nekk ña ca féete ak yow dañ lay déglu. Su ko defee ñun fi ñu toog te sañ fee waxee ci kàddoom moom, ci lañuy joxe ñaan gii. Ñaan gi mooy lan?
Te sëriñ bi war koo ñaan, ndax damaa wax ne président bu fi ñëw dana fekk taalib yi ñu uufu ci kanam sëriñ bi. Bu ëllëgee it ñu fekkaat leen ñu uufuwaat ci kanam sëriñ bi. Kon ñoom sëriñ bi rek la ñu am, sëriñ bi it ñoom rek la am. Kon bu président day bëgg jàmm, yaakaar naa ne sëriñ bi la koy bëggal. Kon sëriñ bi moom itam ak ñaanam la cay jiitu rek mooy mu joxoñ taalibe yi lii may bëgg a wax ak képp ku ko dégg te man koo jariñoo. Mooy préfet junj na ko, dem sànni sa carte, dem toog sa kër. Ndax fii ñu toll, ku am xel war na am loo xalaat bu baax, war ngaa bàyyi xel ci sa bopp bu baax, war ngaa bàyyi sa xel ci say dëkkandoo bu baax, war ngaa bàyyi sa xel ci say xarit bu baax, ba ci sax war ngaa bàyyi xel ci sa sëriñ bu baax. Xam ne am na luy bëgg ñëw, waaye liy bëgg ñëw nit mën na koo def ba mu jeex tàkk te du ko yàqal digganteem ak kenn. Ni mu koy defee mooy fu tànn jotee, kenn ku nekk kane ci xelam te bëgg ànd ak moom, man naa dem, kenn bañ a xam sax kii ku ko tax a jóg, fa muy nekk moom rek moo fay wéet. La ca am solo pour wan nit ki ne ko jàppale naa la mooy jox ko carte ba. Lay wan ña ca des ne leen dama leen contre mooy xañ leen carte ba. Loolu koy doy na sëkk, doy na sëkk ci wane ne yow laa faral, jox la sama carte. Doy na sëkk ci ne dama laa contre, mooy la sama carte. Diggante boobu nag, ku ci dul ndaw kundaa war nga ko mën a def ba noppi, dem sa kër, añi, naani sa ataaya, tëdd, yor sa rajo déglu lu xew nga xam ne noonu la demee. Jàmm jooju daal, préfet nee nga nañ ko ñaan, na ko kilifa gi ñaan, waaye nag faaw mu boole ci ndigal yii. Nit ñi daal nañu jëlee seen xel seen bopp, xam seen jëmmi bopp ji ba duñ ko sànni ci àll bi. Xam ne far ba far jeex daal, jox naa la sama carte, mënoo ko wees. Contre ba mu jeex itam, mooy naa sama carte, mënoo ko wees. Diggante boobu nag, man xawma lu ci jar taalante kër, yàq bopp, dem sax ba ci wax sa kilifa loo ko def ci luy jàll kenn te jëru ko. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëriñ bi nag, ginnaaw wax bu nekk dafa war di digal njaboot bi lu leen jariñ, di leen moytu lu leen di lor. Li itam bu fekkee dañ cee jub te am ci lu ñuy foog ci ay yëngu-yëngu, foog sëriñ bi dana ci jël ay matuwaayam, mooy digal leen ñu dal, war leen tam yoon bi nga xam ne te ñu war a jaar, ku ci nekk la ngay def nga def ko, te ñëpp si kër jàmm ak salaam moo gën ñëpp. Loolu suñ ko defee dana jàll ci jàmm te xat jàmm, te loolu rek moo am solo. Kon préfet, loolu daal mooy li nga xam ne sëriñ bi dana la ko dolli ci ñaan boobu ngay sàkku ngir ñu ñaan ko ngir jàmm mën a am ci réew mi. Danañ ci ñaan nag, waaye dañuy wax ne jàmm dañ koy ñaan, waaye dañ koy sabablu. Sabablu nag mooy loolu. Boo sababloo nag, ñaan Yàlla nag mu ànd ak sabablu la, li nga bëgg ñu door ko am. Ginnaaw loolu, sëriñ bi, ñu jottali la ay kàddu yoo xam ne sa waajur Sëriñ Moustapha Mbacke mu Sëriñ Afia moo ko fi yónnee si. Mu ne kàddu yu ko ñor la. Kàddu yi nag weesuwul rek yow li la tax a toog fii, muy dundalaat bokk gi rek, mooy feddliwaat bokk gi rek, mooy rafetalaat bokk gi rek. Muy xam le ne moom day ci jëmm, kenn gis fi jëmmam, waaye xelam ak xolam waxtu wu nekk, muy bés bi ak li jiitu bés bi ak li ci ginnaaw bés bi yëpp, mi ngi ci wetu Serigne Saliou Mbacké magam, waaye mi ngi ci wetu njaboot yëpp. Di leen ñaan ñoom njaboot gi itam ñu gën a boole seen bopp, Gën a déggoo, gën a ànd, nekk benn, kenn ku nekk xool sa bopp, xool sa bopp ci sa morom. Kàddu yooyu la wax ne ñu jottali ko ko mbooloo mi moom itam. Ginnaaw loolu itam, xam naa fàttaliwaat rek ak soññawaat ci waa daayira. Sëriñ Mahamad wax na ko sànq, waaye ginnaaw kàddu sëriñ bi la, duñ leen mën a ñàkk sant ñoom itam seen taxawaay, jaarale ko ci président bi muy Sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne moo jiite daayira bi, di ci dox, di wax lépp lu mu yaakaar ne dana ko rafetal mu nekk ca. Kooku sëriñ baa ngi sant mbooloo mi yépp, góor ak jigéen, kenn ku ci nekk lam ci def gis na ko, xam na ko. Maa ngi la ci sant fa cant tàmbalee ba fam yem, te di la ci ñaanal itam nag, waaye di la ñaax itam nag, ndax ngeen xam ne lu ngeen fi def kat seen maam ngeen ko defal, waaye lu ngeen fi def itam nag seen bopp rek ngeen ko defal. Kon nee na lépp lu ngeen ci defoon ngeen xeeb ko te takkuwaat, parce que yéene lu ngeen ci def ren rek bu déwénee du mat sax, du ko mat sax asaka. Loolu ci waa daayira bi la jëm. Serigne Cheikh Abdou itam ñu ngi sant monsieur le ministre Amadou Ba, Babacar Gueye teewal ko, ñu ngi koy sant bu baax, di feddliwaat bu baax seen kóllëre yi nga xam ne moo tax bu mënoon a ñëw ci jëmmam day ñëw, bi mu mënta ñëw itam mu yebal ki nga xam ne moo sës ci moom mu ñëw teew ci turam. Kon daal sëriñ bi, su fekkee mën nañoo wàcc ci kàddu yi, amoon nañ yéene daal ni nga ko bëgg ñu waxale ko noonu, waaye jombut xëy na niñ koy yéenee ak niñ koy bëggee mën naa bañ a demee noonu. Waaye daal lépp lu rafet daal la sëñ Moustapha wax bëggoon ma wax leen ko, lépp luy boolewaat ak njaboot moom la sëñ Moustapha bëggoon ma waxal leen ko. Wax leen itam ne mi ngi ci wetu waajuram bii di kilifaam bii di xaritam bii di Sëriñ Saliou mu Sëriñ Afia Mbacké, waaye mi ngi ci wetu magam ji di sëriñam bii di Sëriñ Mountakha Mbacké, khalife général des mourides. Di tàllalaat ñëpp loxo, di wax préfet ne ko fas na yéene dàll yu mu soloon di ci dox ba bi nga ñëwee bi ñuy tudd ñi lay joxoñ kenn jiituwu ko ca, te loolu dara mayu ko dul jikko ak dëggu. Nee na fas na yéene loolu mooy li nga xam ne mooy ngëm-ngëmam di def fas nekk ba bare incha Allah. Kon nag di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp. Bu dee wàllu presse bi itam, ñoom loolu ci avant premier ba fii ñu toog, mboolem presse bi ñëpp ngi ñu toog taxaw. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di ñaan suñu borom ci kàttanam ak baaxam mu bàyyi fi Sëriñ Mountakha Mbacké, mu gudd fan lool te wér lool ci daraja Seexul Xadim, ba lim yéene liggéeyal Seexul Xadim ci jaami Yàlla yi, suñu borom maye ko lu kawe njortam, te maye ko noonu itam nag suñu kilifa bopp bi di Sëriñ Saliou, waaye maye ko noonu itam nag suñu wajur bopp di Sëriñ Moustapha Moussa Abdou. Suñu mbokk yi nga xam ne itam ñoom ñoo bokk benn maam, ñu ne ci dëkk bi, suñuy bokk sant Mbàkke. Bu ma waxee mbokk yi rek dugg nañ ci biir loolu. Kon daal ñoo xam ne bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nga xam ne mooy ay kàddu, wante sof rek lay doon.
Nee na di rafetlu bu baax
Kàddu yi nga xam ne jib na fi yëpp.
Kàddu yi nga xam ne jib na fi yépp.
Te lépp bëgg lu baax rek a tax.
Nee na te lépp bëgg lu baax rekk tax.
Ñu bàyyee nu kàddu gi.
Nee na ñu bàyyee kàddu gi.
Te ñun ñëpp ko bokk.
Nee na te ñoom ñépp a ko bokk.
Xanaa sëñ Moodu bu ñu ci bàyyilee posé rek.
Nee na bu fekkee ni Serigne Modou bàyyi na leen fi passé rek.
Posé boobu rek ci la ñuy bëgg a wax.
Nee na posé boobu rek ci la ñuy bëgg a wax.
Waaye moom li mu war a wax lépp wax na ko.
Waane moom Serigne Modou li mu war a wax lépp wax na ko.
Looloo taxoon ñu jox ko.
Serigne Moustapha Lakaram nee na kon looloo taxoon ñu jox Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abdoul Wadoud kàddu gi.
Maa ngi lay sant bu baax.
Serigne Modou Mbacke moom Serigne Abdoul Wadoud, Serigne Moustapha Lakaram Mbacke sa wayjur nee na mi ngi lay sant bu baax.
Maag ku xelam rafet ci njaboot.
Moo képp koo xam ne am xelam rafet na ci njaboot gi.
Doom nga naam.
Sëriñ bi nee na ndax doom nga naam.
Waaye doom dana sagoo baayam.
Waane nee na doom day dina sagoo way juram.
Waaye waajur it dana sagoo doom.
Waane nee ni doom di sagoo way jurit noonu la way jur di sagoo doom.
Doom bi waajuram sagoo na sant Yàlla.
Nee na kon nag bépp doom boo xam ne way juram sagoo na ko war naa sant Yàlla bu baax.
Yàqoo li taxoon ñu jox la kàddu.
Sëriñ Moustapha Lakaram Mbacke ne yow Sëriñ Modou li taxoon ñu jox la kàddu yàqoo ko.
Xanaa njabootu sëñ Saaliw rek.
Nee na xanaa njabootu Sëriñ Saalihu rek.
Ñu santaat leen.
Nee na ñu santaat leen bu baax.
Lim nañ ni ñu demee.
Nee na lim na ni ñu demee.
Ba ci ñi ci gën a mage.
Ba ci ñi ci gën a mage.
Kenn ku ne fa nga soqi ko.
Kenn ku nekk fa nga soqee koo. Sëriñ Moustapha Lakaram nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax.
Xanaa ñu gën a góorgóorlu.
Sëriñ Moustapha Lakaram nee na xanaa ñu gën a góorgóorlu bu baax rek.
Waajur bi
Ndax nee na way jur bitig la.
Jëndal bu baax.
Nee na jëndal bu baax.
Ñu li naan.
Ndax nee na te ñun ñii li nu am.
Dañ koo jënd ba mu jar.
Nee na dañ koo jënd ba mu jar.
Waaye du aw sant wala kii ma.
Waaye nee na du aw sant wala kee ma jur.
Lu jar ba nga am ko.
Ndax nee na lu jar ba nga am ko.
Waajur day am marchandise mu ne fa moom am mu ne ci yow rek.
Nee na way jur wa dafay am marchandise mu nekk ci moom am mu nekk ci yow doom ji.
Ni ngeen defe.
Kon Serigne Moustapha Lakaram nee na nii ngeen defee.
Doxale ko.
Doxale ko.
Jël seen mbokk yi nga xam ne tey dañ leen di jàppale.
Jël seen bokk yi nga xam ne dañ leen di jàppale.
Ngeen jiital leen ci.
Ngeen jiital leen ci.
Loolu suñu xel set.
Serigne Moustapha Lakaram nee na seen xel dal na ci waane seen xol seet na ci bu baax.
Sëñ Gede.
Ak Serigne Guédé.
Muy dox rek.
Nee na muy dox rek.
Yéen lañ ko doon sosal boobu.
Nee na booba yéen lañ ko doon sosal.
Te sëñ Gede bëriwut ak njaboot.
Nee na te sëñ Guédé bariwut ak njaboot.
Xanaa benn doom laa ko xamal.
Nee na yaakaar na ne benn doom la ko xamal.
Saliou mi bëgg seen waajur rek.
Nee na Serigne Saliou mi bëgg seen waajur rek a taxoon.
Kon bu ngeen ci taxawee ba mu demee nii.
Nee na kon bu ngeen ci taxawee ba mu demee nii.
Bañ koo xatal.
Bañ koo xatal.
Loolu kon yàlla na ñu ne leen waaw leen.
Serigne Moustapha Lakaram nee na kon yàlla na ñu ne leen waawu leen góor.
Ak njaboot sëñ Tuubaa gépp teew nañ.
Ndax nee na njaboot ak Serigne Touba yépp teew nañ fi.
Kenn des.
Nee na kenn desul.
Mën nga ne sax njabootu sëñ Mor Anta Sali gépp teew nañ.
Nee na mën nañ ne sax far njaboot ak Serigne Mor Anta Sali gépp teew nañ fi.
Mën nga ne ku Balla Aïssa ñëpp teew nañ.
Nee na njaboot mën nañ ne njaboot ak Maam Balla Xaysa yépp teew nañ fi.
Mën nga ne ku Maharam ñëpp teew nañ.
Mboolem nee na njaboot ak Maam Maxaram mën nañ ne ñoom ñëpp teew nañ fi.
Muy Kokki di Mbusoobe.
Nee na muy Kokki ak Mbusoobe.
Di ngànk lislaam yi ci réew mi yëpp.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi ngànk lislaam bi yépp ci réew mi.
Ci tarixa yi.
Mboolem ak turuxa suufi bi.
Ku ngeen fi déggut turam it.
Nee na ku ngeen fi déggul turam.
Xolam ñëw na.
Xolam ñëw na.
Ndax liñ koy def, li ñuy def fii moom lañ ko defal.
Ndax nee na li ñuy def fii moom lañ koy defal. Nee na ñi nga xam ne ñoo bokk Serigne Afia Mbacke Ahmadul Muxtaar ak Serigne Mor Anta Sali.
Xawma kenn ku fi teewul tey.
Serigne Moustapha Lakaram nee na xamul kenn ku fi teewul tey.
Wala sëtam teew.
Wala ab sëtam teewu fi.
Teew fi.
Teew fi.
Kon noo ngi leen ci sant ci jotal googu.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na kon nag mi ngi leen di sant ci jotal googu.
Sëñ Saliou nag li mu bëggoon nee na lii rek la.
Nee na Serigne Saliou mi nga xam ne mooy xalifaab Serigne Afia, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, nee na li mu bëggoon lii rek la.
Bokk gi daje.
Nee na bokk gi daje.
Ànd.
Ànd. Déggoo. Juboo.
Defe naa moom la rakkam ci wax léegi.
Nee na yaakaar na ne moom la rakkam ji wax léegi.
Kon nag loolu.
Serigne Moustapha Lakaram nee na kon nag léegi.
Dafa waxoon ni nag.
Dafa waxoon it ne.
Fee ma toogoon ak moom.
Fee mu toogoon ak moom.
Ne sëñ Abdul Baaxe.
Ne Serigne Abdoul Baaxe.
Ñëw na fi.
Ñëw na fi.
Jëf na fi jëf ju rëy rëy.
Jëf na fi jëf joo xam ne jëf ju rëy la.
Moo fi jiitu itam.
Moo fi jiitu itam.
Sant na ko.
Sant na Serigne Abdoul Baaxe.
Sant na mboolem ñi mu bokkal kër.
Sant na mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal kër Serigne Afia.
Ndax sëñ Abdou mooy kilifa kër, mooy suñu kilifa noonu.
Ndax Serigne Abdoul Baaxe moom Serigne Xaasim moom Serigne Afia mooy seen kilifa ñoom ñëpp.
Kon sëñ bi koy sant.
Kon na Serigne Saliou Mbacké sant na Serigne Abdoul Baaxe moom Serigne Xaasim.
Loolu sëñ Modou dama bàyyi loon lef boobu rek.
Nee na loolu Serigne Modou di taawam bi daf ko bàyyee woon li nga xam ne mooy def moomu rek.
Te it moom ko waxaat.
Te moom it moo ko waxaat, moom sëñ Modou moo ko waxaat sëñ Moustapha Lakaram ne ko am na ñalla wu ma la bàyyi ngir nga maase leen ñu ko ci mbay mi. Mu daal di koy fàttil li nga xam ne moom mooy kàddu boobu. Moo tax sëñ Moustapha Lakaram nee na kon ñu ngi koy sant bu baax. Nee na bu fekkee nag wàllu àdduna wi la. Nee na Serigne Modou Mbacke wax na ci li mu war a wax.
Waaye mboolem ku fi ñëw.
Waaye mboolem ku fi ñëw. Ci dëkk bi.
Di doomi dëkk.
Di doomi dëkk bi.
Di def lu baax ci dëkk.
Di def lu baax ci dëkk bi.
Ñi ngi koy def.
Ñi ngi koy def.
Ay njaboot lañ comme ñoom.
Ay njaboot lan comme ñoom.
Liñ ci def yëg nañu ko.
Liñ ci def yëg nañu ko.
Yal na leen ci Yàlla.
Nee na yal na leen ci Yàlla fay.
Moo xam nu fi waaye jàppe ci dëkk.
Moo xam nu fi waay jàpp ci dëkk bi.
Wala réew mi.
Wala réew mi.
Nit nag.
Nee na nit nag.
Ala kulli xaal.
Nee na ala kulli xaal.
Faaw nga sant.
Nee na faaw nga sant.
Ndax danoo tënku ci am réew.
Ndax nee na dañoo tënku ci am réew.
Réew mi dafa am président de la République.
Nee na réew mi dafa am président de la République.
Bu ko neexoon.
Nee na bu ko neexoon.
Préfet bi.
Préfet bii.
Du autorisé tànt bi tey.
Nee na du autorisé tànt bii tey.
Bu ko neexoon.
Nee na bu ko neexoon.
Te ku xëccoog moom.
Nee na te ku xëccoog moom. Boo wëttuwut.
La nga cey jële du la gënal.
La nga cay jële du la gënal.
Kon ñoo ngi lay sant bu baax.
Kon nag préfet Serigne Moustapha Lakaram nee na ñi ngi lay sant bu baax.
Ndax nit bu waxee rek da nga xam kii wax nit la wala lu.
Ndax nee na nit bu waxee rek da nga xam ndax maanaam kii nit la wala lan la.
Xam naa kon nit wax naa moom.
Nee na kon nag xam ne ni nit wax naa ak ñoom.
Kon fa ndigal la jóge ba ñu yónni la ba nga agsi.
Nee na kon fa ndigal la jóge ba nu taamu la ba yónni la ba yegg si fii.
Ñoo ngi leen sant bu baax.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Di sant président de la République.
Di sant ki nga xam ne mooy président de la République.
Ñun nag.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na ñoom nag.
Sant gi nuy sant.
Cant gi nga xam ne ñu ngi koy sant.
Du loo xam ne dafa jóge ci enveloppe bu kenn joxe mu dugal ko fii.
Nee na du loo xam ne dafa jóge ci enveloppe boo xam ne kenn da koo joxe mu dugal ko ci poosam.
Déedéet, loolu jaralu ma sant.
Serigne Moustapha nee na loolu jaralu ko sant nit.
Te it loolu dama ko gisul sax.
Nee na te loolu it da koo gisul.
Ma ko gisoon it.
Nee na bu ko gisoon it.
Mu agsi.
Mu yegsi.
Ma woo Cheikh Abdou mi
Mu woo Cheikh Abdou mii nga xam ne mooy taawub Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Afia mu yegsi.
Ne ko joxal ma ko sëñ.
Ne ko joxal ma ko sëñ bi.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Loolu rek ak sant.
Loolu du ak cant.
Ku la jàppale ci li nga war a def.
Nee na ku la jàppale ci li nga war a def.
Ba benn coono fekk la.
Nee na ba benn coono fekku la fi.
Yeyoo naa ak cant.
Yeyoo nag cant.
Na nga wax président de la République ne ko sant naa.
Monsieur le préfet Serigne Moustapha Lakaram nee na na nga wax président de la République ne ko sant na ko.
Moustapha sant.
Serigne Moustapha Lakaram Mbacké sant na la.
Bu wér.
Bu wér a wér. Ndax nee na moom président ni mu doxee.
Ak samay kilifa.
Ak ay kilifaam.
Loolu lu nu neex.
Nee na loolu lu leen neex la. Lu nu bég la.
Te kilifa yi wax nañ ko léegi.
Nee na te kilifa yi wax nañ ko léegi.
Sëriñ Saliou mi ngi ci biir.
Nee na Serigne Saliou mi ngi ci biir kër gi.
Samba wax na léegi lu ma neex lool.
Nee na Alaaji Samba Awa wax na lu ko neex léegi.
Nee na gise na ak sëñ Touba tey.
Nee na gise na ak sëñ Touba tey.
Gise na ma ak sëñ Afia.
Gise na ma ak Serigne Afia tey.
Léegi laa jógee ci sëñ Afia.
Nee na léegi la jóge ci Serigne Afia.
Sëñ Touba 7 heures nangam ma nga sama kër.
Nee na Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te ànd ak wér, 7 heures nangam ma nga kër Serigne Moustapha Lakaram Mbacké ca Afia.
Ba ma ne ko mën ngaa dem.
Nee na ba mu ne ko mën ngaa dellu. Nee na loolu.
Ñooñu.
Ku dul ñooñu.
Mënoo maa wëlbati ci lenn.
Nee na mënoo koo wëlbati ci lenn.
Mënoo maa dugal ci lenn.
Mënoo koo dugal ci lenn.
Xanaa ñooñu.
Nee na xanaa ñooñu rek.
Kon nag loolu ku leen jàpp.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na kon nag ñooñu ku leen jàpp.
Jàpp nañ.
Jàpp nan la.
Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Nee na kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla.
Wér a wér.
Bu wér a wér.
Delluwaat nag suñ kilifa bopp gi nga xam.
Nee na ñu delluwaat ci suñ kilifa bopp gi nga xam ne.
Muy Cheikh Mamadou Mountakha.
Muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké.
Du wax na ci lépp.
Nee na Serigne Modou Mbacké wax na ci lépp.
Waaye nag.
Waaye nag.
Dafa mat a ñaanal.
Moom sëñ Mountakha dafa mat a ñaanal.
Dafa mat a bàyyi xel.
Dafa mat a bàyyi xel.
Dafa mat a wóolu.
Dafa mat a wóolu.
Dafa mat a déglu.
Dafa mat a déglu.
Nañ ko déglu.
Nee na déglu sëñ Mountakha.
Te dafa liggéey de.
Nee na sëñ Mountakha dafa liggéey de.
Li Li mu wax ci suba, nee na ma damaa fas yéene ne fi rek, ku fi ne nekk rek ma nekk sa wet ba may wujji sama borom.
Nee na li mu wax ci suba mooy moom dafa fas yéene woon nekk fi doon xalifaab Sëñ Tuubaa, ñi fi doon xalifay Sëñ Tuubaa mu nekk ci seen wet rek, kenn ku ca nekk loo wax rek.
Non, dafa naroon nekk sur.
Préfet sëñ. Nee na wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.
Tey wax amin. Ñu ngi sant bu baax Serigne Lamine Mbacké mi nga xam ni ñu taw Serigne Saliou moom Serigne te Serigne Abdourahmane di jëwrinam di léppam, ñu ngi koy sant bu baax. Nañuy wax amin. Amin Mbacké nañ diwoo.